Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaar. Tey nag ñoo ngi fii Yëmbal, jël si Bib Diop 95 Bilingam. Nag xam naa ne fi mu ne nii moom moo waral cooli ba tax na mbër yu bëri ñu ngi koy tudd. Xaw ma nag kan mooy le vrai Bilingam. Bib, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi balaa gars yi ubbi jataay. Bu ko defee ñu jublu ci waxtaan bi.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di nuyu waa kër Seex na Seex Saad bu uddu Seex na Seex Modou Fadal ba ni maamin, di nuyu bu baax Modou Anta, di nuyu sa caméraman Khalil, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu waa Yëmbal gi ma juddoo, yaroo fi, màggee fi. Di nuyu tamit fi ma toog muy naataange gars yi, di nuyu mafia yi fi teew yëpp, xale yi ndaw yëpp maa ngi leen di ziar, di nuyu sama grand mbiidu, sama grand Cheikh Ma Diop, di nuyu tamit Ngunda Aziko ak groupe am yëpp, di siyaar képp kiy bëggee Bib Diop rek, maa ngi lay siyaar di la bëggee, di nuyu staff Bib Diop yëpp. Yeah.
Ok, waxal borom asiko yi ñu commencé, ñu ubbi jataay bi.
Kon Ngunda Aziko commencé, yow la ñuy déglu.
Aca Ngunda, yow la ñuy déglu kon. Waaw.
Jërëjëf, am na solo Diop. Mu mel ni gaa yaa ngi ci de 95.
Waaw, ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Di waajal le 28 juillet, incha Allahu rabbi, suñ diggante ak Naaru Sokaas. Yëmbal yëpp di waaj bu baax a baax a baax, gën maa bëgg bis bi nag man Bib Diop. Ba ma xam ne ñoom ñoo ma gën a bëgg bis bi, mais incha Allahu rabbi coono gi ñu ci def rek dinaa leen ko fay bu bis ba, incha Allah.
Lan moo tax ñu gën laa bëgg bis bi?
Waaw, ndax tey il est temps Bib yéeg si yenn catégorie yi. Ndax Bib boo xoolee temps combat yi mu def yëpp tegale ay victoire, am na boo yoo xamante ni dañ ko doon teggi, duñ ko nangoo jël. Mais ñoom pour l'instant ñoom gëm nañ ni Bib Diop tey am na benn ful bu mu war a drainer si stade bi. Tey ñooñu noonu noonu di ko wiiri wiiri di ko daw sax da leen fiy wër ba leen fi dem yegg si grand yi quoi.
Ok.
Yeah.
Ok, nga am adversaire boo xamante bi nii nag ay ñoom Lagros ak ay ñoom Caat ak yàgg naa jumloo ay xale. Te biir mu am benn xale bu nekk série de victoire. Nan ngay waajale adversaire boobu muy Naaru Sogas?
Waaw, Naaru maa ngi koy waaj nag bu baax, maa ngi samay mbokk. Lépp lu ma daan def benn rek, guddi ñu toll maa ngi ciy def 10 mbaa lu ko ëpp, ndax xam nañ làmb ji fu mu ñu mën a yóbbu, xam nañ victoire bi fu mu ñu mën a yóbbu, te aussi xam nañ après dynamique bu ñu war a nekk bu baax a baax si làmb. Waaw, ñu ngi dinañ ko daan incha Allahu rabbi.
Yàgg naa def njombe de, te ba muy juumloo Baba Jaxal par kii, yaakaar naa yaa ko andi woon.
Waaw, boobu maa ngi si stade bi, boobu maa ngi si stade bi.
Nga jooy ñibbi.
Waaw, ma jooy ñibbi, mais incha Allah lu naqari woon gars yi rek, bii dina leen neex le 28 incha Allah.
Ban adversaire nga am?
Ban adversaire laa am?
Waaw, Naaru ban genre adversaire la?
Naaru ban genre adversaire la? Tey su may xool Naaru ci ñi may bëreel kat, moom nu mu mel am na sama écurie, nu mu mel am na yëmbal. Waaw, tey jii boo xoolee maa ngi si contact ku mel ne ay grand, sama grand 12 ans ak yeneen gars yëpp. Ah waaw, mais nag adversaire bu ma am ci moom maa ngi koy nattee ci Diop 2.
Yaa ngi koy nattee ci Diop 2. Ok.
Ndax ñu ngi ciy contact bu baax a baax.
Ok, yow ak Diop 2.
Waaw.
Ok, combat bi fan la la toll?
Combat bi fi ma toll sori na trop, ndax tey jii boo xoolee sama grand Naar bu muy bëre boobu bëreewu ma. Te toll na foo xamante ni si làmb ak coowam ak nu mu meloon ci làmb, man jegewu ma woon sax xalaat ni dinaa am licence bay bëre. Kon su ma demee ba toll ak moom wa tey si làmb fenn war a bëre ak moom, kon damay dolli sant Yàlla bu baax a baax, xam ne ci li ma nekk maa ngi ciy gis sama bopp avancement bu baax a baax. Te am naa gëm-gëm ak yaqin ni dinaa ko daan gën a yéeg si kaw. Bu soobee Yàlla.
Lan moo waral macha Allah développement bu gaaw bi par rapport ak sa dernier combat yi nga jógee, adversaire benn toll? Parce que dañu gis ne da nga xaw a yokk carrément.
Waaw, il faut que tamit ñu gën a yokk, ndax tey làmb ji wuñ si jógee am na yeneen adversaire yoo xamante ni ñu ngi suñ kanam, soit muy suñuy grand wala suñuy morom. Te tey làmb tamit ku yokkul rek da ngaa wàññi, te ñun dañuy ñaan Yàlla chaque jour bu ñëwee si làmb di yokk. Te bëgg nañ wuñ jugee si lii gën a nekkaat ci, gën ci nekkaat, ba tey dinañ ñu mën a sax, dinañ ñu rus sax booleeg yenn booy yi. Dinañ wax booy bi moo leen mën.
Ok.
Waaw.
Ok, dañu gis facilité bi am say combat, moo xam muy Boy Joola wala soit xale ba Thialé wala soit Ardo ba ci bébé Ama, koo ci jàpp rek vite fait lay doon, bu amul sens dugg top 5. Est-ce que mën nga ko confirmer sa diggante ak Naaru?
Waaw, sama diggante ak Naaru nag gëm naa ni làmb ji mën na gaaw lool.
Est-ce que booy yi nga daan jàpp jëlee leen fi ak kii nga am grand bi?
Bii sax mooy su li ma gëm, bii mooy gën a gaaw. Bu arbitre sifflé rek ma dagg jéngi yi.
Dox ci kaw Naaru Sogas.
Barki Yàlla, bu arbitre sifflé rek ma dagg jéngi yi.
Xale yi dañ daan naxanteeg moom ba daan ko.
Non, man moom du ma fekku ma si yooyu muy def Ni bu naxanteeg yow jékki-jékki xam ne temps bi 4 minutes si des.
Naxante. Waaw.
Xaaral ma réglé ko.
Mu jël ko ñëw ñibbi.
Man réglé wu ma ak moom. Man moom damay attaqué koñe gagné incha Allah.
Lan nga sentir ba ne naxante woo ak moom?
Non, damay liggéey saa yi nii. Naaru Sokaas ba may ñëw, yaakaar naa ci signature bi damaa ñëw def 50 60, mu def 50. Ñu naan ñii commentaire yi bëri, woo gisee ñu ne Bib moo mën Naaru. Bib lii Naaru, man doo defuma ko sama xel.
Ah.
Naaru tant que tooguma si biiram boobu.
Mano.
Mënuma ko. Te benn doole bu mu yor damaa bëgg indil ko ñaar, te incha Allah dinaa ko indil ñaar. Su ma ko jàppee mu jeex.
Boo ko jàppee mu jeex.
Incha Allah.
Bu ngeen weccoo ci bëre, nga yaakaar moom dàqu la bëre Naaru Sogas?
Waaw, man mën naa nangu ni moom a dàq bëre, ndax ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo la mën a wax looy toogee. Mais néeg bi may dugg dañ koy taal rek. Lamp bi dañ koy taal rek, maa ngi moom yëpp ku nekk xam foo jëm, te incha Allah man maa koy jëmale fu mu bëgg a jëm. Soobee Yàlla.
Nga yaakaar yéen ñaar bu ngeen wuree ci bëre, moom mënu la jumloo ci bëre wala mënu la jaay doole?
Non, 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 mënu ma jaay doole, mënu ma wuri si bëre. Mu daan Naaru dëgg la nag, ci jiitu côté lamb la ñuy wax. Mais Naaru dàqu ma bëre. Ci côté lamb nag mën nañ wax quoi. Mais ci jiitu bi, mais Naaru dàqu ma bëre. Waaw.
Pourtant ay combat am bëre la ci wone de.
Waaw, man nag su ma ñëwee dinaa ko wan xeex, wan ko bëre bu soobee Yàlla.
Won xeex, won bëre.
Waaw, bëgg xeex xeex, bañ xeex xeex, bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre.
Pourtant yaa ngi woo naar ci guuxam soow.
Waaw, loolu laa bëgg nag. Naar gi mu nekk maa ko gën a doon fuuf.
Ah, xale yi dañ ko daa nax naa koy non sama grand nga raay ba suur ba Boo defee li baa du metti ci yow.
Non, man moom. Man xale laa, damaa nekk si yoon rek. Bu soobee Yàlla naaru du ko xaja man. Waaw.
Ok, promoteur bi génn am lu mu wax ne teg na kayitu terrain bu légal devant le public, ci télé la ko waxee. Ku fa ëpp mobilisation dernier face face ba nga ñëw jël sa kayitu terrain nga dem.
Lamb ji boo xoolee wax jooju bi mu amee.
Ah, coow li bari na de.
Bi mu amee.
Waa Pikine ngay jóg, waa Guédiawaye ngay jóg, waa Malika ngay jóg.
Waa man.
Ba ci NGB.
Dëgg la. Man mi émission bii ngay def fii sama koñ moo ma fi indi.
Ok.
Mais nekkuma fi.
Nekkoo fi woon.
Nekkuma fi, lii moom ma fi indi te su ma paree damay dellu.
Ndax lan?
Yàlla xam na ne cër gi ci yow ak fi ma la teg ak teraanga gi ñu yàgg a sekk.
Loolu dafa yàgg.
Ak yàgg gi ñu yàgg moo tax bi ma waxee loolu barki démb man la dinañ ko defee sama koñ. Mais Yàlla xam na ne laal waa koñ bi kañ lañ ma gëj a gis. Man na 3 semaines teguñu ma bët. Wóor na Yàlla, mais tey dama nekk sama entraînement ruq di entraînement. Loolu ba xam ma kan mee nga waxee sama grand mbiidu ay Cheikh Madiom yi ñoom ñoo ko capturé envoyé ma ko.
Ah, kon grand yi pare nañ. Grand yi maa ngi ñëw ci ñoom.
Ñoom ñoo nekk ci liggéey bi fi mu ne nii. Man xam nga lan lañ ma wax. Yow fa nga nekk entraîné rek. Yow xoolal noo ñu daanalee. Ñun dinañ xool nuñ la mobiliser lee.
Ñoom loolu lan la wax.
Waaw, loolu tamit sas la. Ñoom ñi ngi wër li ñu mobiliser yóbbu gone yi Kayitu kër gi su ma ko jotee teg ko seen loxo.
stade bi waaw.
Ma ñoom ci loolu lañ nekk. Man maa ngi ci li war a daan naaru.
Ok.
Te dinaa ko daan incha Allah.
Mais li ma jaaxal, Aliou Fat Fat ma nga ca bee boor di xëcc, caatu ngewel di xëcc, jeex jàmm di xëcc, nu mu tuddati, Baye Ma Ndiaye di xëcc, Prince Ndiol mi di xëcc, ba ci Cikiri Caaco. Puusante bi bari na de.
Puusante bi lu mu bari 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 cooli cooli yëmbal lay mujjee de.
Ah, pourtant ginnaaw raay laa jógee de, nee nañ yéen moom bu ngeen bu yeboo ngeen ñu wutal leen benn pokus bu ngeen toog rek.
Xoolal lii Xoolal xoolal.
Loolu lan la? Ah, bii nga moom. Waa identification day leer nag.
Xam nga lii leer na.
Balaa ruubee am. Waa lii leer na.
Lii leer na.
Lii leer na. Jaune.
Xale yi lii la ñuy yor, lii mooy drapeau yëmbal.
Jaune bleu.
Vert jaune.
Vert jaune.
Mooy drapeau yëmbal, yaa ngi gis.
Vert jaune.
Voilà, lii mooy drapeau dëkk bi. Ba pare nekk
Ok, lii daal ku ko gis na xam ne mooy waa yëmbal.
Voilà, bu kenn sàcc lii nag.
mooy identification Teel koy yëkkati.
Xam nga kon xale yi pare nañ. Lamb yi ñaata jour a si des?
Ah, bareetul de, le 28 tey le 9.
Lii nii Instant yi roulé popeline yi jënd gum nañ si quatre ñaw lii vert jaune. Di waaj ñoom seen bis.
Ok.
Léegi lañ ma jox cinq yi nii.
Ok.
Ñaw nañ ci te pareeguñ.
Kon vert jaune bi daal yéenay borom.
Waaw, képp kuñ gis stade mu laal vert jaune xamal ni yëmbal la. Ndax yaakaar naa journée boobu benn mbër yëmbal moo si am muy man. Aliou Fat Fat ñoo jege département de Kër Massar bi lañ bokk.
Ak kii Waaw.
ku mel ni Bébé Talla. Ak tamit kii bëreeg 1 giga.
Omar Sita.
Omar Sita aussi tamit yëmbal la dëkk. Ñoom tamit ñu leen ñaanal jàmm ak tawféex.
Mais daal yow sa identification.
Sama Identification moo ngi nii te ñoo ñëpp bu ñëwee Bib Diop la.
lii la.
Bib Diop dina leen gunge bañ am ndam.
Waaw.
Ñu continuer incha allahu rabbi.
Ok, am na solo. Xaaral ma jox grand bi bu ko defee. Grand, bisimilah. Ayca, wala nga jox beneen grand bi, maa ngi lay ziar. Ayca, tey mën ngaa tey mën ngaa.
Aco, delloo ziar Modou Anta.
Ayca, nu ngeen di waajee le 28 incha Allah arène nationale?
Waaw, instant bi moom waaj moom defatuñ ko, pare nañ. Kii waaj mooy ki pareegul, mais ñun dañoo pare. Waaw, pare nañ bu yàgg. Te incha Allah rabbi le 28 incha Allah rabbi ku yeex du am place. Mobilisé wu nañ bu baax a baax comme ni ko mbër mi waxee. Bis bi du bisam, suñu bis la. Ndax ñun xam nañ bis bi lim ñu jaral, xam nañ tamit bis bi fi mu toll ci ñun, xam nañ bis bi tamit fa mu ñuy yóbbu. Kon yaakaar naa ne waaj nañ, pare nañu incha Allahu rabbi.
Ci côté mobilisation bi lañ ngay wax autorités yi, parce que xale yi yàgg nañ ci koñ bi, yàgg nañoo porter drapeau yëmbal yóbbu ko arène nationale. Te moom depuis mu porté ko ba tey mi ngi ciy tegle ay ndam, guddi guddi yëmbal lay ñibbi si waat. Lan ngay wax autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk war ko jàppale?
Waaw Modou, loolu moom question bu ma neex la, ndax tey yaakaar naa ni problème boobu la ñu manqué muy mbëri yëmbal, problème autorité yu ñuy jàppale. Tey fii bu naan diw diw a tax mbëri nga fi gis ñu leen di dimbali yee ñi ñu leen fi tudd yëpp dañ leen di dimbali. Te ñun problème boobu la ñu am, ku ñu jàppale. Ñun ñooy dimbali suñu bopp, ñooy jàppale suñu bopp. Tey ba fii ñu àgg nii tey, ginnaaw Yàlla bu ñu fa àggee ñun la, mais gisuñu autorité. Combat bi nag dañuy ñaan autorité yëmbal yëpp, ku ci mel ne Bara Gaye, ku ci mel ne Seydou Diallo, ku ci mel ne ministre bi, ñu ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, di wax ne combat bi suñu combat la, seen combat la, ndax ndam li moom guddi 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 yëmbal la. Te dañoo ñaan Yàlla terrain boobu ñoom ñooñ ci mën a jàppale ba mu tegu ci suñu loxo. Mosoo baa ngi nii toog, kayit yi pare na, plan bi pare na.
Waaw, pour ñu tabax kër gi incha Allah rabbi.
mooy maçon bi de.
Ok, joxal ma saa.
Laahi.
Ñan ngay woo ci combat bi ginnaaw bi ma la nuyoo?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu gaa yëpp. Waaw, di woo waa Yëmbal yëpp ba pare doo woo waa dëkk bi muy naataange fi ñu nekk nii. Bàyyiwuñ kenn, képp koo xam ne doomu Yëmbal nga, nga xam ne Bib Diop drapeau Yëmbal lay représenté, nga ñëw jàpp si, teg si loxo. Ñun daal waa Yëmbal la ñuy woo te xam ne seen doom a ngi nii te dafa jëm si bis boo xam ne ay nawleem la fa nekkal te ay moromam la fa nekkal. Bëgg nañ ñëpp daal ñëw jàpp si comme niñ si daan jàppee. Waaw, ñun amuñu dara dul waa Yëmbal, waa Yëmbal rek la ñu am. Waaw, kon nag ñu ngi woo waa Yëmbal ñëpp ñu ñëw jàpp si kàttanu Yàlla.
Macha Allah, am na solo.
Jaajëf.
Bib Diop, bala ngaa tàggoo. Ba tey ci palmarès bi, yaakaar naa boobu ba tey yaa ngi jaayante. Di ko jéngu saa boo demee andi ndam. Lan ngay wax autorité yi fi dëkk? Parce que ñun waa làmb xam nañ la bu baax, te li gën a jafe ci làmb mooy nan ngay fexe bañ xam la, te yaakaar naa ne waa làmb ko ne 95 xam na ko. Lan ngay wax autorité yi fi dëkk aussi tamit?
Waaw, ginnaaw may ñëw si autorité yi sax, damay nuyu kii. Mu rànd kii day sonn si man.
Après ma jox ko mu wax.
Bees kàppo Kër Masaar la jógee ndax lii.
Macha Allah.
War na alxuraan, lii kese ko fi indi. Su jeexee rek mu demaat. Dama ne ko Modou Anta moo fi ñëw suba. Mun ma suba incha Allah xëyu ma, bu ma añee rek dinaa ñëw. Borom baax a ngi nii, jàmbaar dëgg bees. Xam nga di ko ñaanal jàmm.
Kon bala ngaa wote, joxal ma ko bees. Maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar, maa ngi lay delloo siyaar bu baax. Waaye tawfeex di rafetlu sa teewaay fii nii, di la wax ñëw nga secteur bu am boo xam ne fii ay jàmbaar ñoo fi yeewoo fii chaque jour, rawatina si leader bi kii. Suñu grand kapi mooy suñu grand, suñu lépp. Ñun kii royukaay lañ ko def, barke alxuraanu karim. Kii dafa am fuñ ko teg ndax jàmbaar la. Kii dafa bëgg ay raxam secteur fii, koo wax mbiru daan la dafa bëgg booyee. Loolu moo tax man ma bëgg ko, man personnel jàmbaar la, barke alxuraan. Bu loolu weesoo nag, kii man nee naa ko man dama bàyyi woon sax ay affaire làmb, mais xaw ma nu ma koy def. Làmb bu mu mun si am dama siy fës def si lu ma si mën, dama ko siy def ndax dama ko bëgg. Loolu Yàlla moo koy def te jàmbaar la, te man jàmbaar rek laay topp, barke alxuraanu karim. Làmb ji rek Naaru Sogas du ñu ak moom, dañ ko respecté, dañ ko respecté bu baax, mais du ñu nag moom. Làmb ji nii làmb milieu la te ñun dawuñu yoole. Fi nga ñëw fii mooy naataange, fii dañ leen di bàyyi xel. ASC bii nii ay jàmbaar ñoo fi nekk, ñun tàppatuñu dara. Modou Anta booy ginnaaw raay yooyu di yuuxu stade, bu ñu ñëwee duñu am dara. Ñun ñoo ëpp musiba, ñoo ëpp musiba fuuf. Fii tapet dëkku fi, barke alxuraanu karim. Fii ragal yeewoo fii, ay jàmbaar ñoo fi yeewoo ay.
Mais li ma jaaxal.
Mo.
Xëccoo nag luy problème bi, parce que njool mi taxaw nee na nii.
Waaw.
Maay Bilingaam ma gis.
Kooku dafa baax rek.
Ku estati moom i def nii.
Daa baax kooku tojul. Du ma bëgg sax di wax si moom, man si kii laa wax. Man du ma bëgg di wax si beneen mbër. Kii mooy Bilingaam, mooy lépp.
Alxuraan maa
Kii mooy lépp, mooy Bilingaam, mooy lépp.
Maa ko fi njëkk a def de.
Dañuy tricher, di jéem a roy, di def ay affaire, di yuuxu. Wax nag yomb na, wax dafa yomb, mais ñun duñu wax, dañuy jëf. Kenn xamee wuñu wax. Kii jàmbaar la, dañ ko wóolu te roi des arènes si kàttanu Yàlla da koy doon. Xam nga lan lañ soxla ñun? Autorité yëmbali ñu jàppaleel ñu kii. Waaw, ñun moom rek la ñuy topp. Waa yëmbal nañ ñu dimbali ngir Yàlla war a suuli, ñu jàppaleel suñu champion bi. Luñ si def duñ ko réccu, barke alxuraanu karim. Kii jàmbaare te day dem si kaw si kanam.
Incha Allah, am na solo. Mais yow nga ne yow yaay Bilingaam yow.
Modou Anta, man maay Bilingaam.
Ah, man de pour man Bilingaam mooy prince.
Xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Man maa ko fi njëkk a def.
Ah, kon de sa affaire bi man jaaxal na.
Mais man maa ko fi njëkk a def.
Waaw, man de gis naa la ngay def nii di wane ni nga toll.
Man maa ko fi njëkk a def, man Bib. Mais bu leen neexee nag ñu jël ku nekk di xëccoo, mais incha Allah rabbi le 28.
Waaw.
Man maa njëkk a Bilingaam.
Yow yaay le vrai Bilingaam.
Waaw, incha Allah.
Demi final final bi gars yi wax nag, man de loolu laa dégg ci làmb.
Man demi final final la.
Man de dégg naa demi final final parce que ay Baye Mandiaye, ay Jeex Jàmm, ay Prince, ay Aliou Fat Fat, ay Caatu Ngéel. Man daal dégg naa ne ku ci góorgóorlu demi final final la.
Ah, baax na, ñoom nañ waaj rek. Yaakaar naa ñi ma ciy bëreel ñëpp Aliou Fat Fat laa ci dëkk la.
Waaw, ñi ci des ñëpp say adversaire lañ.
Ñoo bokk niveau, ñi ci des ñëpp sax ñu ngi doon dox suñuy combat de.
Waaw.
Ay Jeex Jàmm, ay Baye Ñoo ñëpp ñu ngi doon ay Caatu Ngéwal, ñu ngi doon dox suñuy combat.
Moo tax demi final final ñëw.
Mais dara su luy jeexee. Maxan meng na ko mën rek kalaaf bi mu defoonal grand frère yi, ñoom Caatu Yaraax ak ñooñ. Na ko defal booy rek.
D'accord loolu.
Barke alxuraanul karim, pare na.
Kalaaf Jeex Jàmm.
Waaw.
Bib Diop.
Waaw.
Baye Mandiaye.
Waaw.
Fëgala bu Ngor wala soit Prince.
Prince Fëgala bu Ngor, ku ci ñëw baax na.
Beneen poule bi moom kay poule A, poule B.
Barki Yàlla.
Daa ko lool beneen poule bi ñoom Siteu bu Ngor
Déedéet, loolu temps la, loolu day neex. Barki Alxuraan, yaay wax lu neex moo daan.
Ah.
Billaahi.
Ànd nga ceeg mbégte de.
Billaahi wallaahi taala.
Mais pourtant loolu ay lambi jànq la nag de.
Wóor na Yàlla, gone yi maa leen mën fuuf.
Booy.
Fuuf.
Ci nan noo leen mane?
Wóor na Yàlla, maa leen mën fuuf. Boo yooyu ne suñ biir nii le jour si, xam nga dama kaa waxoon contre bi may bëree foog la bu Ngor jeex jeex jàmm di bëre. Ma leen su ma daanee Ardo, wuñ bëggee ñoom ñaar ku daan ma bëree ak yow final. Du doon naa ko wax.
Waaw.
Wuñ bëggee ñoom ñëpp, bu ma bëree ak daan naaru ba pare, ñu soufflé waatal ma par kenn kenn, ñoom ñëpp ma daan leen.
Dawoo lool.
Man maa leen mën fuuf.
Bib, ci loo toog njool mi?
Ah.
Ci loo toog, ci lan?
Entraînement rek, entraînement, gëm sam bopp, ñi ma yónni xam maay kan. Man fan yii yëpp maa ngi ci àll bi. Fan yii yëpp maa ngi ci àll bi.
Préparé day pare.
Mardi bi passé maa ngi ñangal.
Ñangal man
ñangal ba final.
Macha Allah.
Décision arbitre lañ ma gagné pile.
Macha Allah.
Bëre ba temps bi jeex ñu pile ko.
Macha Allah.
Waaw, man moom maa ngi làmb daal, maa ngi làmb rek di dem.
Ok, am na solo. Lan ngay wax supporters yi ak autorités yi nga jaare fa tàggoo?
Waaw, surtout loolu moo daan tax dama lay ñaan leen rek.
Waaw.
Tey làmb ji am maa yaakaar ñoo xam ne su ma leen wooyee dinañ ma jàppale si bis bu Bëgg naa nga may ma jël sama téléphone ma woo leen ci bis bi.
Kon de woo leen. Jëlal, wooteel, yaay borom bis bi kay, yow leen seet si.
Kon jeex na tàkk.
Yaay borom.
Ginnaaw loolu, ah moo daan tax. Kon man maa ngi woo tey ñi nga xamante ni dañuy sonn ci man. Di woo sama papa Mamadou, borom Pout Jabaas, Noto Jabaas. Di woo Kanté ak papa Saliou. Maa leen di woo waa Pout Jabaas, waa Taset. Xam nga maa leen di woo baax a baax a baax. Sam papa Demba maa ngi koy woo. Jabel maa ngi koy wax, maa ngi koy wax, maa ngi lay jaale sa papa ji fi jógee fan yi yàggul. Di ko jaale sam papa Mamadou bu baax a baax. Tamit di ko jaale waa dëkk bi yëpp, waa Pout Jabaas bi, Noto Jabaas. Xam nga président Adama Jibi bu Pout Diak, waa Pout Diak yëpp maa leen di woo si làmb ji. Di leen wax ngeen taxaw ma bu baax a baax. Wàllum mobilisation bi nag dama koy jël teg ko si loxo Mario Mbaye. Borom dëkk bi am na espace, sama xarit. Barke démb rek envoyé na ma xaalis bari. Ne ma lekk ci naan ci ba bis ba lépp lu ma si war ma def ko.
Macha Allah.
Maa ngi koy woo si bis bu baax. Mario Mbaye, maa ngi lay woo, di la wax, di la woo, di la woo si bis bi. Bëgg naa xale yëpp dem stade. Jàppal ci ticket bu baax a baax. Di woo Thiam borom Kaolack Cargo. Thiam borom Kaolack Cargo maa ngi koy woo, sama mag la, sama lépp la. Nangaan borom Sika Mbaaw, ku baax si man tamit, di yëkkati xaalis bari di ko def si man. Di woo xam nga Jaal Gay, Jaal Gay maa ngi koy woo. Di woo magam, di woo magam Jaal Gay moom nangaan. Di woo Baye ak Adja borom France. Jaal Baye maa ngi lay woo bu baax a baax, yaak Adja borom France, yaayu Bas mu ndaw maa ngi koy woo. Ndiassa Mbaye borom Italie maa ngi koy woo si combat bi baax a baax a baax. Di woo Issa Diop borom Allemagne, xam nga Masila borom Allemagne maa ngi koy woo. Mariama Bopp borom Amérique maa ngi koy woo si combat bi. Mas Wadd borom neni maa ngi lay woo. Say Wadd suma xarit bi borom neni maa ngi lay woo bu baax a baax. Maam Seydi maa ngi koy woo si lamb ji. Di woo tamit suñu dëkk bu baax Masar Diop. Jeunes yi fa nekk yëpp maa leen di woo. Masar Diop maa leen di woo. Masar gu ndaw, Masar sanc bu baax maa leen di woo. Waaw, maa ngi woo yëpp waa Colom Fall. Di woo waa Gétt Gétt Amar maa ngi leen di woo si lamb ji bu baax a baax. Xam nga Njataar, xam nga Guyot, Sagata, Lora, Warak maa leen di woo si lamb ji. Dame Gueye Diaspora sama papa, sama xarit maa ngi koy woo baax a baax. Ibou Meng borom Torino, Cheikh Ibra Faye borom Allemagne, Fallou Espagne maa ngi koy woo si lamb ji. Di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Naataange nag laa dëkk. Mais ay yi ñu wër yëpp maa leen di woo bu baax. Di woo waa Bango, waa quartier Basse maa leen di woo. Mbawarga Free Life Mbawarga maa leen di woo si lamb ji bu baax. Waa Free Life Anes mafia yàq yàq xol bi maa leen di woo bu baax a baax a baax. Waa VIP maa leen di woo, waa gétt gi di leen woo baax. Mafia booy waalo yi tamit maa leen di woo baax a baax, di ñaanal booy waalo ndam. Waaw, di woo tamit waa ASC Farba, waa Géto maa leen di woo ci lamb ji. Waa Jolof maa leen di woo, waa Monument Farba maa ngi woo ñëpp, grand yi fa nekk ñëpp ci lamb ji. Waaw, waa Miami, waa Pàq Lawbe maa leen di woo. ASC Cosaan Ndaayaan Njaayeen maa leen di woo. Waa Paquetage di leen woo ci lamb ji. Tali Dam Diop, ASC Xandaalu, Nim gi, Manko, Mag Dan ñëpp maa leen di woo. Waa ASC Déggo, Jàmbaar, Gëstu Africa, doomu Africa. Di woo tamit sama grand yi nekk si ginnaaw di si jàpp, ku mel ni grand Sidi Pël. Maa ngi koy woo, borom Tivaouane Pël. Moomi yow kenn du la wax, xam nga lépp, maa lay woo si lamb ji. Di woo Papa Ndiaye sama grand, sama lépp, gis naa taxawaay bi. Ndaayaan kenn du la wax, yow xam nga lépp. Bala Mbaam sama waa ji. Baye Ndiaye Gonjo sama grand Badadia maa ngi koy woo baax a baax. Laas moo Sam-Sam 1 2 3 sama grand Seydou Diallo di ko woo si lamb ji baax a baax a baax a baax. Seydou Diallo maa ngi lay woo.
Di woo tamit Mod Dieye, di leen woo ci làmb ji. Dame Gueye diaspora, suma papa la, sama lépp la. Chaque jour mu envoyé ma xaalis ni ma lekkal naanaan. Di ko woo bu baax si làmb ji. Di woo mafia moto yëpp, bàyyiwuma kenn. Di ñaanal sama fils Gaye Ali, dimanche lay bëre mook bombal, di ko ñaanal ndam lu set huit te gaaw.
Macha Allah.
Incha Allah. Yëmbal, mbaru yëmbal yëpp, bàyyiwuma kenn, maa leen woo si bis bi. Di woo suñu waa garage, sama patron Baye Dame Ndoye, suma papa, suma lépp, suma xarit, maa ngi koy woo. Di siyaar képp kiy bëggee Bib Diop, di bëggee mafia yi si ginnaaw ak Sigo Ngunda Sigo ak groupe am. Di leen siyaar, du ma leen fay dara te lu ma xew la ñu teew. Waa Kër Massar maa leen woo bu baax a baax. Di woo tamit ñi nga xam ne ñoo may tubal lekk chaque jour, Jaara Diop, di leen woo bu baax, di leen sant, di leen gërëm ak yaayam. Di sant Kiné, di ñaanal ñëpp jàmm. Zal borom États-Unis, maa leen di sant, maa leen di gërëm, bàyyiwuma kenn. Moo daan
Li mooy sant ba doyal.
Li mooy sant ba doyal, waaye bis bi bis la de.
Ah, bis la ci biir bis yi de.
Bis bi bis ba.
Ah.
Waaw, bis bi bis la. Benn barak xam nañ lu may wax. Mafia Diop de yëpp, yéen kenn du leen wax. Gis naa taxawaay bi ngeen di waajee bis bi bu baax a baax. Nii nii mi ngi mel ni Diobay bëre. Gis naa lépp. Yal na Yàlla fay leen, Yàlla mottali taxawaay bi, Yàlla rafetal ànd bi, incha Allah. Di nuyu Kanté bu baax, borom TikTok bi, Kanté borom baax la.
Kanté bu Diop de.
Kanté bu Diop de suma waay la, mi ngi ciy jàpp bu baax.
Macha Allah.
Waaw, am na lu ma wax, am na lu ma ko wax. Xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mais di leen wax bis bi bis la.
Incha Allah.
Yëmbal naa sigi gis vert zone yi. Jàpp papa naaru jaay doole. Incha Allahu rabbi.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu. Bib Diop lan dalaloon 95 tey. Dina am yeneen émission yu ñu war a sekkaat ak moom, moo xam salle ak open de presse bi aussi tamit dinañ ñëw assister ko, incha Allah.
Waaw, open de presse bi le 26.
Le 26 ah.
Le 26 la, incha Allahu rabbi.
Ban jour lay tombel?
Jeudi lay tombel.
Jeudi le 26.
Si terrain naataange bi.
Incha Allah.
Waaw, di wax na si ñëpp teew. Waaw, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.
Yëmbal la ñu def.
Ali waa Yëmbalo, way na waa Yëmbalo. Ali waa Yëmbalo, waa Yëmbal way naa leen. Sikoye, sikoye, sekolarumba, sikoye, sekolarumba, sikoye, sekolarumba, sikoye, sekolarumba, sikoye, sekolarumba, fire, sekolarumba. Yeah, aya, baby na samado, atuka jale, baby na sa, baby na samado. Yeah, aya, baby na samado, atuka jale, baby na sa, baby na samado. Sikoye sekolarumba, sikoye sekolarumba, sikoye sekolarumba, fire, sekolare. Atuka jale, ye mama jalema, bitu jalema. Amosile, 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 amosile. Hey. Hey. Yow Bib Diop soo ñëwul mu ñaaw. Yow Bib Diop soo ñëwul mu ñaaw. Yow Bib Diop soo ñëwul mu ñaaw. Yow Bees Kapo soo ñëwul mu ñaaw. Yow Alo boo ñëwul mu ñaaw. Yow Alin soo ñëwul mu ñaaw. Amosile, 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 amo.